Sëriñ day jël alalam ak jëmmam joxe ko ci Yàlla, waaye du dundee diine ji. Li ñu la ciy jox mooy nga jógaat taxawal ci diine ji. Bisi 31 nu ngeen ko jàppee lu bisi mooy Yàlla. Yéen ngeen góorgóorlu ba def ci gàmmu, ku leen jàppalewu rek naa feqal, ak ku mu doon nag, ak ku mu naa feqal, ku ci kontaanu rek naa feqal. Man loolu dong ma tax ma ñëw de. Benn sëriñ mënu ma andi Tiwaawan, kenn mënu, kenn sañu. Ay yéen mën ngeen. Kenn moomu ma, xam ngeen ko it. Kenn mënul dara ci man it. Maa ngi nii, fu ma neex dem, lu ma neex wax, kenn mënu ci dara. Ndax mag ñi fi nekku ne dañ ma bàyyi woon ci li ma neex de. Bu leen foog ne ñii ñoo may arrêté de, kenn mënu ma ci. Sama sëriñ ak wilaayam bu rëy bi yëpp daf ma bàyyi woon ci sama sago. Sëriñ Habib Sy ak wilaayam bu rëy bi yëpp daf ma bàyyi ci li ma neex. Mosuma tukki ba tàggulee, mosuma ñëw it ba ne leen ñëw naa. Ni ñu xamee ñëw naa mooy jàkka ji. Boo ñëwee ci jàkka ji gisoo ma, xam nga ne dof bi dem na. Ah, kon du ñu ñëw may arrêté. Kenn mënul dara ci man, maa ko wax. Weranti xuuxaan nag tekki ngeen la laaj. Kon nag dama bëgg ngeen wayal ma waajibun taatul haadi, ma dugg ci gàmm gi.